Aywa, nu dem. Ñi ngi yemoon verset 34 ci suratu Baqara. Tey nag dañuy jàng 35, 36 ak 37. Auzu billahi min asheytaani rajim. Waqul naa, wax nanu, yaa aadamu, yow aadama, uskun, dëkkal, anta, yow, wa zawjuka, ak sa jabar, aljannata, aljanna, wa kulaa, ngeen lekk, min haa, ca foofu ca àjjana ga, raxadan, cib yaatu, xaysu sittuma, nu mu leen fa soobee. Wala taqraba haasihi sajarata, bu leen laal garab gii, fa takkuna, kon di ngeen nekk, di ngeen bokk, mina zaalimiina, ci way tooñ ñi. Fa azallahuma, mu tarxiisal ko seytaanu xanaa ca foofu, fekk ko ci àjjana boobu, tarxiisal ko. Fa axrajahuma, mu génn leen, mimma, ca la nga xamante ni kaana nekkee woon nañ ko fii ci foofu. Waxul naa, wax nanu, ihbitu, wàcc leen, baxdukum, ñenn ñi, li baxdin, ci ñeneen ñi, adduwun, ngeen ni noonoo. Sunu borom ni wàcc leen ñenn ñi ci ñeneen ñi ngeen ni noonoo. Wala kum, te dina leen ñeel, fir ardi, ci kaw suuf, mustaqarun, aw saxukaay, wa mataaun, ak ñam, illaa xiinin, jëm ab diir. Moo tax àdduna Yàlla moo lay assurer foo dëkk ak looy lekk. Fa talaqa, mu saawu, aadamu, aadama, min rabbihi, lu tukkee ci boroomam, kalimaatin, di ay kaddu. Fa taaba, mu tuub, alayhi, jëm ci moom. Innahu, naka moom, huwa tawaabu arrahiimu, mooy innahu, naka moom, huwa tawaabu rahim, mooy aji nangaakoonu tubbi, mooy aji yërëmaakoon bi. Ba beneen, incha Allah.